Ci ak mbon. Lu mel ni dafay tontu Yàlla ne ko: yow sama ñooñ lan la ñuy def? Mu ne ko ataatuuna rijaala, ataatuuna rijaala, maanaam góor ñu nga xamante ni dañuy dem ci seen moroomam góor. Ataatuuna rijaala min dooni nisaa yi, bàyyi fi jigéen ñi nga xamante ni man maa leen ko sàkkul. Waaw, kon bal antum xawmun musrifuuna. Kon ñooñee nga xam ne si dañ fiy bàyyi jigéen ñi di dem ci góor ñi di fi wut ay bànneex. Ataatuuna rijaala shahwatan mina nisaa, dañ bàyyi fi góor ñi nga xamante, bàyyi fi jigéen ñi nga xamante maa leen ko sàkkul, dem ci góor ñooñu. Ñooñee de bal antum xawmun musrifuuna, ñuy yàq àddina lañ, maanaam ñu yàq suuf si la, ñu yàq nature bi lañ. Lii la Yàlla wax yonent Yàlla Luut. Kon bu fekkee ne si ñun ñu ngi dégg ci Sénégal gi, dëkk bu ndaw bi, ay nangami nit, fukki nit ak nangam nekk ci loolu, damaa jëlee la jàngoro ji nga xamante ni moom lañ yor di ko joxante ci doomu aadama yi, nga xam ne kenn kenn ku ci mucc amul. Waaye mbugal mi nga xamante ni moom la ci Yàlla digle. Te bi Yàlla waxee loolu Luut ba pare, daf ko ne damay non seulement damay alak ñii nga xamante ni ñi ngi ci, waaye képp ku doxati doxin woowu, mbugal mi gën a néew mooy mii wala mu ni toll. Kon tey ñun Sénégal bu ñu tollee foofu, dama jàpp ne ci ñaan, ci tuub, ci dellu ci Yàlla, ñun ñëpp ci foofu la ñu war a toll.
Damay dégg ñu naan Yàlla daf cee wëlbati suuf si, wala période boobu la woon.
Waaw, période ñooñ bi leen Yàlla mbugal, ci taw la leen mbugal.
Ci taw la leen.
Waaw, fi mu toll nii dama ne la mbugalam góor jigéen moom, Yàlla benn dafay xar suuf si, nit ñi dugg ci, wa ilaa mu lëndëmal asamaan si, wàcce poussière yi nga xamante ni képp ku ko noyyi faatu, wa ilaa mu yabal géej gi, géej gi màbb, maasal dëkk bi benn yoon, wala xiyaasu billah. Yii ma la wax nag, kenn ku ci mën a mucc ci am réew, du kiy jàngale alxuraan, du ki toog sëy di jaamu, amul kenn ku ci mën a mucc.
C'est-à-dire que ñoom biñ koy def, ñu ngi loraale ñeneen.
Ñu ngi loraale ñeneen. Moo tax ñii fi ñu toll nii, dama ne la Bamba, fi ñu toll Sénégal, buñ naaw buñ xamee, buñ gëstoo ba xam ne li ñu leen wax moom la, nit ñi fi ñu toll rek, nit ñi fi ñu war a toll mooy tuubal leen ñoom ci seen jëmmi bopp, waaye ñaan Yàlla ba mbugal bu ñu ci Yàlla teg menn mbugal, menn mbugal. Ñun nag loolu lii ma la wax nii, ñoom am na groupe sëñ daara bu ñu bokk, 3 fan a ngi nii ñu ngi ci di jàng alxuraan, di ñaan Yàlla, waaye di tuub. Dama la wax ne àddina Sénégal fi mu toll nii foofu la toll. Waaw, du jëmmi sax maladie bi, mais Yàlla mbugal mi nga xamante ni moom lay digle ci, te Yàlla lu mu wax Bamba dina ko def. Waaw, te loolu dafa nekk lu bon a bon a bon. Waaw, bal antum xawmun musrifuuna, ñuy yàq àddina lañ, suuf si ak bal beneen aaya bi mujj bi mooy bal antum xawmun aaduun, ñu alku lañ. Alku nag bu ko Yàllay def ci réew fi mu toll nii, la muy njëkk a def mooy indi bekkoor. Nit ñi dootuñ am lu ñu lekk, dootuñ am lu ñu naan, teg ci tawat yu nga xamante ni kum dal da ngay faatu. Kon yooyu noonu yii ma fi lim, bu fekkee ne si ay nit a ngi def lu ko mën a indi, nit ñi toog di ci foo, di ree, di xàqtaay, damay xam ne xamuñu fi mbir mi toll. Waaye fi mu toll nii tollatuñ ci ay foo ak ree ak xàqtaay, déedéet Bamba.
Ñu jëm ci weeru koor war weer wi ñu nekk nii. Wax dëgg Yàlla, ñu jëm ci weeru koor, mbir mu mel nii am. Te ku ne xam ne ne koor, ustaas yi dañ daan dajaloo kër diine yi, nit ñëpp daan toog ak ki nga xamante ne bi moom mooy Pape Cheikh Diallo. Tey qu'est-ce que ça vous fait, yéen ustaas yi, après ngeen di déggaat yu mel nii?
Wallaahi lazim Bamba, bokk na ci li gën a naqari ci sama xol bi, loolu ci la bokk. Ndax gis nga, diine duy caaxaan. Xoolal, xoolal, xoolal mbir quartier général boobu ñu doon def. Maanaam ñi fa doon ñëw ci ay kilif di wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, mag ñu baax ñi nee na. Tey bu ñu xëyee jël seen image boole ko ku nga xamante ni dañ ne ci loolu la nekk. Sëñ bi, loolu maanaam adduna ju tukki la. Loolu rek doon na lu ñaaw a ñaaw lu nga xamante ni nit mënu ko dab. Waxuma laa nag jëmmi moom ma koy def, la nga xamante ni moom la ko ci Yàlla war a fayee, wala mu boole ko ak ñun. Man foofu laay waxee, foofu laay gën a insister.
Est-ce que Sénégal mérito nañ quand même yii ñuy dégg?
De.
Boobaak tey ñu ngi naan am na 13 personnes yu des. Diw moo doonoon jëkkëri kii, diw moo doonoon jabari kee, te ñoom ñëpp ay góor lañu. Sénégalais bi di dégg. Yow mii di jàngale alxuraan ca daara ja, vraiment ngay dégg lu ni mel. Ba bon, tey sax journal Libération, je pense que dinaa ko envoyé léegi léegi kii di Dominique, parce que tey journal Libération dafa xëy wax ci, def ci article bu am solo, wax ne dafa am ay tubaab yoo xamante ne bi ay nasaraan. Ñoom wax dëgg Yàlla ñoom ñoo fexe woon ba bëgg mbir mi doon wàllu formation. Maanaam di former ay ndaw yoo xamante ne bi bu ñu ñëwee fii, ci taalibe yi lay doon, wala ci ñi nga xamante ne bi mooy xale yi nga xamante ne bi ñoom daanaka amuñu fu ñu dem, seen loxo jotu seen ginnaaw. Ñu former leen sexuellement, maanaam détourner leen ci wàllum ngóor jigéen. Loolu en tant que sëriñu daara, vraiment, taxawaayu diine, taxawaayu daara lan la ci?
Waaw, njàqare ju mat sëkk rek. Bala ngay wax taxawaayu di moom, njàqare ju mat sëkk, ndax ñun ñi Yàlla da boole.
Voilà.
Nattoo ñu nga xamante
Mu ngi nii, ah, le patron du mal. Très bien.
Ma ne ko ñun ñi nga xamante ni Yàlla daf ñoo nattoo ñuy yar ay doomi jàmbur, yor leen suñ biir kër.
Jikko yu ñaaw yooyu, bu fekkee ne te comme ni ma la ko wax, gis nga baat bi ni ñu koy tuddee ci Sénégal fi mu toll nii, nit ñi dañoo dem ba jàpp ne lu oyofa oyofa oyof la. Te wallahi kenn ku ci nekk, kenn ku ci nekk rek, Yàlla mën na ci alak aw askanu lëmm. Waxuma laa Sénégal gu ndaw gi ñu ciy tudd 10 nit, 14 nit. Waaw, loolu moom Bamba, dama ne la billaahi, ba fii ma toog di wax ak yow, li may ñaan mooy Yàlla na doon ay gént. Yàlla rek na naax saay doon ay gént. Te bu fekkee ne si gëstu nañ ko ba xam ne loolu noonu ñi niñ ko waxee na la amee, jot na pour Sénégal gi yëpp jóg tuubal Yàlla. Waaye luñ mën ci ñaan ak sarax nañ ko def ba Yàlla bu ñu ci menn mbugal fekk. Waaye wallaahi lazim, bu ñu deful loolu, ala kulli al Yàlla dinañu teg mbugal, ndax loolu du lu Yàlla jéggal. Waaw, du lu Yàlla jéggal. Faaw nit ñi dellu ci bañ koo oyofal, jàpp ne dañ ñuy wax borom ñaari tur rek génn ci, déedéet. Waaw.
Donc ñi nga xamante ni dañuy défendre, di défendre ku mel ni Pape Cheikh Diallo, di défendre ku ci mel ni Djiby Dramé wala ñeneen ak ñeneen ñi bokk ci dossier bi, naan woy, c'est leur vie, ku nekk am nga droit choisir dund sa vie. Donc yow, loolu diine lan la ci wax?
Waaw, maanaam damay wax ne Yàlla bi muy wax affaire góor jigéen waxul sax doon ko, mais ku koy nuru nuru la wax. Fi mu toll nii ja yonent Yàlla Luut, ja Yàlla bi Yàlla di alak jabar ji, jabar ji nekkutoon góor jigéen de, jabar ji nekkutoon di def loolu, waaye dafa bokkoon ci ñi nga xam daf leen doon défendre. Maanaam bàyyi ne woon Luut bàyyi leen ñu def li ñu bëgg a def. Waa dëkk bii ne ko boo continuer di wax ak ñun lii, dañ lay génnee suñu dëkk bi. Dañ lay génnee suñu dëkk bi. Moo tax ba mbugal ma ñëwee ci ñooñu la bokkaale. Waaw, kon man jëmmi défendre gi moom damaa jàpp ne ku am xel te doon jullit, waaw, wala ngay xalaat, dama jàpp ne sax 15 xel wala waru koo xalaat. War am jullit bu ne nag am nga sañ-sañu ñaanal leen lii ñu nekk tamit ñaawteef, Yàlla na leen ci Yàlla génnee bañ set ci wicc wicc wicc. Waaw, Yàlla na leen ci Yàlla génnee, te buñ nattu yi ñu nekk buñ ci génnee, Yàlla buñ ci laalati lu toll ni tarfatalan yi. Loolu moom jullit bu nekk sañ nga ko. Waaye quant à défendre leen, man damaa jàpp ne Sénégal dox doxu ñaxtu sax mi ngi doog a jot. Damaa jàpp ne ñëpp dañoo waroon génn naqarlu ko, waaye am journée yu nga xam ne dañ ciy toroxlu, delluwaat ci Yàlla, jàng Alxuraan, ñaan ngir Yàlla lii mu bañ ñu cee teg menn mbugal. Ndax nee naa la bu ci mbugal di am, Bàmba, kenn ku ci mucc amul. Kenn ku jeef bàkkaar bi ku kenn ku ci mucc amul. Kon kay bu fi mbir mi tollee fii di ci wax di fookaree, damay jàpp ne.
Kon Yàlla ñun ñëpp la ci mën a mbugalandoo maara day taal.
Dama ne la mbugal mi buy mbugalum ngóor jigéen bu ko Yàlla di def ci yii rek la koy def, muy dina xar suuf si, bu boobaa kan moo ciy mucc? Wala mu yabal géej gi mu màbb dugg ci biir dëkk bi, maasale mboolem lu fi nekk, wala mu lëndëmal asamaan, wàccee poussière yu nga xamante ni képp ku ci nooyi di nga ci jëlee feebar bu la rey.
D'accord, mais Léegi yéen nitu diine yi, ustaas yi, yéen en tant que jàngkal, parce que tey ki ma dalal jàngalekatu Alxuraan la.
loolu kan moo ci mën a mucc, Bamba?
Donc dafa yor daara, ku ne xam ne ni am nga ay daara fu ci ne. Fii ci Ndakaaru, fële ca Kaffrine ak feneen ak feneen. Donc nga yor ay daara di jàngale Alxuraan. Donc tu es mieux placé quand même pour wax ci li nga xamante ne bii mooy tey mbir mi. Li lay waral ñu dalal la ci. Mais itam yéen, lan moo ci seen taxawaay fi mu nekk nii, yéen nitu daara yi?
Waaw, suñu taxawaay de, man bokk na ci li ma njëkk a def mooy groupe sëñ daara bi ñu am. Li ma leen njëkk a wax mooy daara ju ci nekk, bu ñu xëyee nañ jàng Alxuraanul karim, nañ fexe gone ya fa nekk di jàng Alxuraan, ñu bégal leen, waaye nañ fexe génne ay sarax suñ kem kàttan. Loole nag defuma ko ngir ñi ñu ciy tudd, waaye dama koy def ngir Sénégal gépp ak suñ jëmmi bopp yi. Ndax li ma la wax kan, mbugalam góor jigéen xajut cim réew, surtout réew su toll ni Sénégal. Kenn ku ci nekk Yàlla mën na cee tukkil àddina. Waxuma laa ñu nga xam ne nuru nuru rek, Yàlla mën na cee tukkil àddina. Waxuma laa ñuy lim seen ndëkk su ndaw si Sénégal, ñu ciy lim ay fukk ak nangam. Moo tax man bu ma gisee nit ñi toog ci plateau wala ñu toog fenn di ci fodiree, damay xam ne ñii wallahi conscient wuñu ci mbir mi, fi mbir mi toll ak lii ni ko Yàlla sibe. Waaw, doo bokk na ci bakkaar yi Yàlla gën a sib. Xam nga Yàlla ni mu fonkee bakkan, ni mu fonkee bakkan, bu demee ba ne lii bu ko nit defee nañ ko rey, nañ ko rey, Bamba, nit bu ko nit defee nañ ko rey, loolu duy caaxaan, loolu duy caaxaan. Waaw, te rey gi sax mooy doon jàmm. Waaye bu yooyu yëpp amul, nit ñi tuubuñu lu dul def ko ay foo di ci wax di jigi. Yàlla seede ne wallahi laa si ñaanuma ko Yàlla, waaye li Yàlla tegoon ñooñu waa Luut mën nañu koo def, te bu boobaa kenn du ci mucc. Ma ne ko te bu boobaa kenn du ci mucc.
Allahu akbar. Mi ngoogu wax dëgg Yàlla, kii ma dalal xam ngeen ne moom mooy Oustaz Kama, xam-xamam màcc jëm ci wàllu alxuraanul karim. Donc nag mu nekk nit koo xamante ne bi xam-xamam naw nañ ko. Waaye sëriñ bi, ba tey damay taxawaat, Dominique, nga indil ma journal Libération li mu wax. Bu ko defee ñu ànd liirandoo journal Libération, parce que tey wax jëm ci wax dafa am solo. Wax jooju laa bëgg vraiment ñu dellusiwaat ci. Bu ko defee ñu xam ne mbir mi nekkul lu ndaw, nekkul loo xamante ne bi wax dëgg Yàlla dañoo war a toog rek di seetaan, parce que bu ñu demee bañ ne waajaa ngi nii ñu tuddee le patron du mal, nga xamante ne bi dañ ne sous cette appellation que Pierre Robert a dirigé entre au moins 2005 et 2025 Un groupe de formateurs sexuels, tous porteurs du VIH, est chargé de former au sexe des enfants de la rue ou issus de familles très pauvres et des talibés, avant de les livrer à des clients. Lors de ses séjours au Sénégal, le patron organisait dans une villa à Saly des soirées dont le menu était des enfants défavorisés, détournés par les formateurs au sexe, puis filmés et abusés par ses invités. Cueillis aux Almadies dans un appartement que Pierre Robert continuait de payer, même en prison, le formateur Amad Lo déclare qu'il est sa femme. Le formateur Amad Lo déclare qu'il est sa femme. Il a trouvé avec sept jeunes garçons cueillis par le réseau. Le formateur Malick Sène Gueye, intercepté à Ouakam, ses robes retrouvées lors d'une perquisition. Surnommé Boubacar Souiti par Pierre Robert dans ses messages interceptés, Biram Senghor avait pour mission d'initier des petits au sexe. Babacar Diallo, un autre formateur au sexe, avoue avoir récupéré plusieurs mineurs de moins de 10 ans pour les former au sexe dans un appartement payé par Pierre Robert. Il a révélé que le projet de Pierre Robert était d'implanter à Dakar un centre de formation au sexe pour les enfants détournés par le réseau. Quatre mandats de dépôt livrés hier par le doyen des juges. Voilà. Donc maanaam Pierre Robert mii, moom ni xale ni gars yi di defee centre de formation yi fii. Centre de formation ngir joueurs yi, di recruter ay joueurs. Moom noonu la defee ay centre de formation fii ngir former taal. Li ma ci li tax nag ma dellusiwaat ci taalibe yi, dafa tudd taalibe yi.
Dafa tudd taalibe yi. Tey ba li ma la wax rek, Bamba, kooku seytaane lay liggéeyal. Li tax seytaane lay liggéeyal mooy réew boo ko bëggee defar, ci ndaw ñi nga koy jaare. Waaye boo ko bëggee yàqit, ci ndaw ñi nga koy jaare. Xam nga ndaw yu nga xamante ni dañ leen war a defar, ñu nekk ay imam, nekk ay directeur école, nekk ay maanaam lépp, nekk lépp ci àddina. Bu fekkee ne si fexe nga bañ ci seen tout tànk ñu daal di nekk ay góor jigéen, moom réew moom ay am réew moom bu koy góor jigéen mujjee, jàmm du fa am. Waaw, loolu moom lu wér a wér a wér la. Kon kooku noonu dama jàpp ne moom liggéeyu saytaane dëgg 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 lay def. Waaw, waaye nag loolu damay jàpp ne suñu Sénégal gii, dama yaakaar ne nit ñi duñ xoole ba loolu jàll fi.
Mais am ngeen ci taxawaay bu rëy. Am ngeen ci taxawaay, waaw, parce que nit ñi fi mu nekk nii ñu ngi commencé évoquer la question de la mendicité, ñu ngi commencé wax parce que yéen aussi, yéen sëriñu daara yi, maintenant c'est pas xaw ma nu ma ko mën a woowee. Pourquoi daara yi, ndongo daara yi ñu sàkku ces derniers temps bëri na quand même.
Waaw, bari na lool. Loolu li koy waral mooy ndongo daara yi nga xamante ni dañuy, ñi nga xam ne dañuy nekk ci daara ba pare di xëy di yabal xale yi ci biti. Ñu xëy yendu di ci fanaan. Waaye ñun ñi nga xamante ni tey ay internat lañ yor, man sama daara, bu xëyee ba ngoon jot du ubbeeku. Waaw, kuy jël si sa doom sax ci bunt bi ngay taxaw, ñi nga xam ne ay externat lañ yor, ci bunt bi la ngay taxaw, ñu jox, jàpp ci sa loxo doom, jox la ko mu dem. Kon xale bi nga xamante ni mi ngi ci biir daara ji moom, sa bët di tegee ci moom, kookee du def lool. Waaye ndongo daara yi ñuy formé ci loolu mooy ñi nga xamante ni ay dañ ne daara lañ yor, waaye jàngalewuñu sax alxuraan. Dañ faa dajale xale yi di leen yalwaanloo, buñ xëyee dem ci mbedd mi.
Kon nangu nga ne loolu am na.
Lu am na, xam naa ko, loolu am na. Léegi nag xale bi nga xamante ni da nga ko yabal ci mbedd mi, kooku noonu damay jàpp ne lu mu dajal ci mbedd mi rek, jàppal na yow yaay responsabilité bi. Léegi nag nit ki moo warul jur doom ba pare di ko sànni. Sànni gi nag mooy jur doom jox ko ku nga xamante ni day xëy yabal ko ci mbedd mi, muy taxawaal, lu mu dajeel, lu mu dajeel nekk ca loola. Ndax xale moom xale la rek, bu gisee ku nga xam ne dana koy may xaalis di ko dundal dund gu baax, day jàpp ne loolee àddina, fekk booba àddina ju tukki la. Waaye Bamba, ma la bëgg a wax ne affaire ngóor jigéen du lu ñu war a banaliser, du lu ñu war a foye, du lu nit ñi war di wax di ree. Waaye nit ki ndax Yàlla dafa ne ku ci nekk nañ la rey, waaye bu ñu la reyee ba pare, buñ la sax jullee te buñ la suul fenn fu ñu am yaakaar, fenn fu ñu am yaakaar bu ñu la fa suul. Kon sëñ bi kooku maanaam daanaka dañ lay sànni, yaag mala yi rek yéen a yem, wala mala yi sax tanel, ndax mala yi Yàlla du leen topp ci loolu. Ah koy nit am réew mu toll ni Sénégal, bu fekkee ne si egg nañ ci ñuy tudd fukki nit ak nangam ci réew mii, dama jàpp ne dellu si Yàlla jot na. Waaye ñun ñëpp ñu maase tuub, waaw, te sàkke sarax, te ñi nga xamante ni ñi ngi leen ciy tudd, bu dee ñi ngi ci, Yàlla na leen ci Yàlla génne, waaye bu ñu ci dellu mukk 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 mukk. Waaw, ndax lu bon bon ay nit lañ, te am na ci ay gone yu ndaw.
Xanaa koor gi ñu jéem a tuub rek. Koor gi.
Du yam ci koor gi.
Comme koor gaa ngi ñëw, ñu jéem a tuub rek. Ah, parce que fi mu nekk ni tuub national nga woote. Tuub national maanaam ñëpp il faut ñu tuub, il faut ñëpp ñu sàkk ay sarax, il faut ñëpp wàccelu ay kaamil.
Ay kaamil. Waaw, ñun de ñu ngi ci depuis bis boobu ba amee, bañ ko déggee ba léegi de, dëgg la du dëgg, ñun avant ñuy am confirmation yi commencé nañ jàng alxuraan, ndax maanaam jëmm ji ko waxuma jëmmi def ji acte yi ni koy def, waaye jëmmi nit ñi niñ koy tuddee, di ko tudd, di ko tudd, loolu rek Yàlla suñ borom mën na cee mer, te merum Yàlla xajut cim réew. Merum Yàlla xajut cim réew. Bamba, réew mii yaa ngi fi gis yu nga xamante nii daaw fi am. Li ko waral nag mooy yii jikko yi yàqu yi, nit ñi toppatuñ Yàlla, nit ñu lekkatuñ ñu lew, ñi ngi mooy Yàlla nu mu leen neexe, te dañoo xamul ne mooy Yàlla baax.